لنا ودائي ومنزل الدواء والدواء، من أمر العباد بدعاء يدفع به عن البلاء.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di woo di waxtaan ak yéen fii nga xam ne ñu ngi nekk fii ci Ndakaaru, toog ak suñu sëriñ bi Cheikh Baye Ibrahima Niass, mi nga xam ni mooy doomu askan bi, di doomu Sénégal, muy ki nga xam ni moo jàngee fii ci ëttu maamam, dem téere ji fële ci Mauritanie, ndax jàngee na fa, waaye fii nag mooy ëttu maamam fii ci Sénégal, muy fii ci Kaolack, ci Medina Baye. Muy doomu Sénégal boo xam ni xam li muy def, jàng li muy def, teg ci tànkam, waaye am na ndigal. Ndigalu kan la am? Muy mag ñi. Waaye kii am na ndigal, ndigalu tarixa yi, am na ndigalu diine yi, waaye am na ndigalu kilifaam yi, ndax kilifaam yi sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax dafa demoon wuti li mu wuti woon, mooy lii nga xam ni moom la ñu war a fajee askan wi. Askan wi ñu ngi leen di wax, kenn ku ci nekk kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci suñu kilifa gi Cheikh Baye. Soo ko seetsee, lépp loo xam ne muy jàngoro loo xam ne te yàllay kese rek nekk ci, incha allahu rabbi dana ko saafara. Kon Cheikh Baye, sa mbokk jullit yëpp ñu ngi lay déglu, askan wi yëpp ñu ngi lay tàllal loxo, askan wi yëpp am nañ yaakaar ci yow, te yaakaar buñ ci am ci yow, Yàlla bu mu tas, ci sa barke maam, ci sa barke maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Baye, ñu ngi lay jox kaddu gi nga nuyoog askan bi, ñu jublu ci waxtaan wi.
Mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mbooleem ñu ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, rawatina waa Sénégal gi nga xam ne fii leen juddoo, fii leen yaroo, te it fii leen màggee, waaye dañoo génnoon ay génn yu sori pour fasantikoo xam-xam. Ndax mag ñu bari dañuy wax ni ne boo bëggee xam-xam da nga génn wër pour mën koo am. Wër neen nag ba Yàlla suturaal nañu ci lu bari, ndax doomu aadama du matee lépp, waaye Yàlla fajal nañu lu bëree bëri loo xam ne am neen ci sutura, ci wàll faj, ci wàll ren, ci wàll garab, ci wàll lépp. Lépp loo xam ne dafa nekk ci doomu aadama doon jàngoroom rek, Yàlla may nañu fatwa gun ko mën a fajee ba nga xam ne du ànd ak dara lu du dëgg rek te Yàlla tax. Jaar neen Médina Baye Niass, jugee fa dem ci école Imam Assane Cissé, jaar neen fa, jugee fa dem Mauritanie. Mauritanie def neen fa presque lu jege 10 at. Daanaka sin lu bëree bëri ci àddina foofu lañ ko defee. Dajee fa nag ay borom xam-xam yu bëree bëri bëri bëri. Maanaam mbiri faj yi sax daanaka du luñ démarré Sénégal, Mauritanie lañ ko njëkk a démarré. Boo xoolee tey ci biir Mauritanie, jëflante neen fa ak ay ministères yu bëri ak ay kilifa yu bëree bëri bëri bëri, ñoo xam ne ba tey sax ñi ngi dagg avion, di dagg billet, di ñëw ci ñun, ñu fajal leen seen soxla, ñu demaat. Nekk neen ci nag ba ren lañ ci mën a def, yaakaar naa 15 at yoo xam ne ci wàllu faj rek lañ nekk.
Léegi ñu bëggoon a xam yow yan feebar nga xam ni moom nga maîtriser ak fan nga ko jàngee.
Waa, xam nga feebari doomu aadama, doomu aadama gannaaw ba ko Yàlla bindee ba pare, dafa bëri lu bëri loo xam ne su ganesee àddina, jàngoro ji si moom lay wàcc. Da ngay gis doomu aadama yoo xam ne si seen biiri ngénte si la leen i cat di dappaare. Nga gis doomu aadama yoo xam ne seen biiri ëmb yaay si la leen i ngelaw di duggee. Boo xoolee lu bëri, jigéen bu ëmbee dañ koy wax ne ko bul génn timis, moytul timis. Way laa ñi ne la bul sangu guddi, moytul ndox mu bëri mi si guddi. Way laa ñi ne la booy tëdd sax xamal nooy tëddee, parce que loolu yëpp dañ siy daw rab yi nekk si àddina bi di bañ di jaxasoo ak yow, parce que ëmb moomeeli sin borom la. Waaye yow yaay ji koy ëmb biir doom ji, yow yaay xam tey fan nga koy wàccee ba mu jëriñ. Moo tax nag yooyu bu amee si lañu doomu aadama yu bari jàngoro yi foofu la ñu génnee. Te jàngoro mi ngi commencé dal nit si jour bi ñu koy ngénte.
Naka?
Da nga gis ku ñëw si ngénte li, xew li lay wax. Loolu dèjà cat la. Da nga gis koo xam ne mën naa am ngénte li yëkkatiwu ko, lu yàq moo ko yëkkati. Tey da nga gis façon nit ku ne si biir ngénte li. Da nga gis nit guddi, da nga gis rab, da nga gis lépp, parce que ñoom dañuy gane si ki ñuy xewal tey. Moo tax nag doomu aadama waxtu wu nekk rek dafa war di sóoraale boppam si côté yu ne. Amaana sax émission bi moo fi dul xaj, waaye bu fi xajoon mën neen laa détruire doomu aadama lépp si dundam ba korog ba ko Yàlla mooñee séddale ko ak nit ñi.
Waaw, Cheikh Ibrahima, dafa am loo xam ne jamono ji dafa lëmbe réew mi. Ndax jigéen ñi dugg nañ, gis nga sëy yi ni muy gaaw yëngoo. Wàllu rab la, wala wàllu cat la, wala wàllu lan la, te amaguñu saafaraam.
Beneen bi mooy que ni góor ñi, néew bi, néew kattan bi mi ngi dugg ci seeni biir, te yooyu yëpp bëgg nañ nga faram fàcceel ñu ko, wax ñu lan moo koy indi, après nag wax nu garabam.
Waa, xam nga sëy yëpp, sëy yu bëri dafay tas. Te sëy yi lu ëpp lu koy tas yëpp, dama jàpp ne rab mi ngi si biir. Waaye dama tourné jàppaat ne it bëgg-bëgg jigéen ñi léegi mu ëpp doole góor ñi. Boo xoolee léegi tey sëy bu dem at rek dañuy wax ne kooku jàmbaar la. Waaye nag laa lu bëri si àddina dafa mat di sóoraale. Parce que sóoraale gi mooy boo xoolee tey si jamono mag ñi ak jamono léegi dafa uutee. Ndax mag ñi biñ daan sëy dañ daan jàng seen sëy yi. Te léegi gisatoo tey jigéen buy sëy dem si sëriñ na ko jàngal ma sama sëy. Parce que li ngay ut si sëriñ gi mooy téyel ma sama jëkkër. Maanaam nit ki boo ko téyee te jàngoo ko it, yaa ngi yàq sa bopp lu bëri. Léegi nag loolu nag bu ñëwee su ñun dañuy xool lan moo paralyser sëy bi, ñu jéem ko dindi. Way laa benn tey ñu bëri dañu dugg si sëy te duñ xool ba xam sëy bi am na mucc wala amul mucc. Te duñ xool ba xam sëy bii ndax ëllëg dana dem wala du dem. Parce que bëri na sëy yu ñu samp fekk na Yàlla samp ko si aras. Dañ ko sampee ak bànneex, samp ko ngir alal, sëy yooyu du mën a dem. Léegi nag boo jógee foofu nga ñëw si wàll kattan. Kattan feebar la. Feebar la boo xam ne dafa xew si àddina bi yépp. Tey xale bu góor boo gis bu amee 25 ans, li mu lay njëkk a wax mooy dama am problème yi kattan. Am na ñoo xam ne nag dañuy wax ne tey problème yi kattan bi lan moo koy saafara? Ñi ne lu koy saafara. Maanaam kattan du tey da ngay naan tey garab gi mu jox la efficace bi tey. Loolu mënta nekk. Garab gi da nga koy jël traité effet secondaire bi ngay sëyee. Parce que sa sëy dafay dépendre si rein. Te jamono jii ni nekk ni lekk yu bëri dafa jaxasoo ak pat. Lekk yu bëri dafa jaxasoo ak effet secondaire yoo xam ne baaxut si li ñu togg di ko lekk. Léegi nag looloo tax tey boo amee garab gi tey dañ lay defal traitement bi. Traitement bi dafay dem tey si à vie. Dootoo am problème yi kàttan. Waaye nag da ngay gis ku ne la ndax su ma jëlee garab gi tey tey sëriñ bi, ndax tey su ma ko jëlee tey tey danaa si gis sama bopp. Loolu mënta nekk. Moo tax tey cabinet yu bëri ñu bëri di leen indil ay wax yu sew. Dem naa si diw, dem naa si diw, dem naa si diw. Te nit ki buy faju dafay yem si kenn. Mu xool li muy faju lan la. Kàttan nag ñun boo ñëwee suñ cabinet dañ la koy traiteel ba mu set. Sénégal gi yëpp laay wax ak amut ñu si xamut pot bii. Amut ñu si xamut pot bii. Te pot bii lu ëpp lu muy def sax nit mënu koo xam. Ba pare daf lay rayal hémorroïde, daf lay rayal siti, daf lay rayal feebari biir. Raxasal la sa kàttan ba mu set wecc, dootoo amati problème yow si sa sëy.
Li ngeen ci dégg de mat na xalaat, waaye doy na xalaat. Li tax ma wax leen loolu, wax ju tegu ci fu mu war a tegu la, wax ju dal la, bu neex a dégg la, waaye yëkkatiwul boppam ba ku nekk di ko séen, waaye joxe na li nga xam ni moom mooy li doomu aadama yi soxla, muy li leen di wéral. Kon nag ñu dellusiwaat ci Cheikh Baye, jéem a xam wala kiyaat ci suuf pour jéem a xam yeneen garab yi nga xam ni lan lañ kii. Waaye balaa may dugg ci garab yi, dafa am benn affaire boo xam ne mi ngi tegu fii ci kaw table bi, ñu mel ni bool bii. Bool bii, Cheikh Baye, bëggoon naa xam ndax lii da nga koo donn wala seet bii, ndax dégg naa ci biiri biir nit ki nga ni bu defee ni loxoom, bu la ko wonee lépp mën a génn. Cheikh Baye, loolu nan la demee noonu?
Waa, xam nga seet moom, alhamdulilah, seet moom liñ si am bëri na trop. Parce que lu tax seet ñi am si lu bëri mooy ñun ku ne xam nañu tey si àddina tey ne ku ñu oo dañ lay wax ne la foo mën a nekk fotool sa digg loxo ndeyjoor bii. Boo ko fotoo, boo ñu ko joxee, li nekk si yow dañ la koy wax. Léegi nag sabab bool bi lenn la, mooy doomu aadama yi dañoo bëri jàngoro. Te jàngoro yépp ku ne mënta faj jàngoro yi ne si doomu aadama yépp. Waaye bool bi boo ko tegee tey, nit bu la ooyee si fekk tawat gum amee di la ko fajlu, bu la joxee turam ak turu yaayam, dans 30 minutes bi nga koy wax dafay fekk yow nga xam lan mooy jàngoroom ak lan mooy feebaram lan la ba mën koo saafara. Léegi nag saafara si tey boo gisee ñun duñ bëgg sax di seetlu di seetal nit ñu lu bëri. Parce que Sénégal bu nekkee 16 millions de personnes, yaakaar naa seetal neen xaaj bi yëpp, xam neen kan mooy Cheikh Baye si côté seet. Jàngoro ji nag dañ koy raxas ba mu set. Te si bool bi la ñuy gisee feebar bi. Li nga war a saraxe fii lañ koy gisee, li war a nekk si sa jëmm ji fii lañ koy raxasee. Ba pare amaana doomu aadama yoo xam ne duñ xool sax seen bopp ndax mën neen a faj seen bopp. Parce que seeni gént yi rek jox na leen faju. Moo tax doomu aadama yu bëri buñ xamoon tey seen gént li koy firi bañ xam seen sarax, soxlawuñ sax ñu dem si sëriñ di ñaan lu Yàlla. Mooy waral tey da ngay faafa da ngay gis tey plateau yi def télé di def firi gént. Mais lu ëpp lu ñuy wax doomu aadama yi, doomu aadama yi buñ si bawoon xel dootuñ dem sax si sëriñ. Nit géntam rek mën na see faj boppam.
Parce que Yàlla moo ko jagleel muy gént. Waaye nag loolu nag bariwut ñu ko xam. Xam nga yow mi tey boo la leeroon na tey boo géntee daf say sarax sa aajo fadu, toujours da nga xam li ngay gént. Mais il faut nga dajeeg nit ku xam gént, mu wax la, xoolal la gént gi, xoolal la say sarax, jox la gént gi nga dem. Te sëriñ bi, naa la wax benn affaire pour nga xam ko. Réew mii ak gouvernement Macky Sall bii, bëri na ñoo xam ne ñi ngi ñëw seen biir ëtt yii di ñu jaamu trop. Xam nañ ñu bu baax, xam nañ liñ leen di jëriñ te xam nañ liñ leen di defal. Xam na wax naa la sànq si biir, wax na la dina am ñu dagg billet avion di ñëw di ñu seet, di def ak ñun ay bis dem seen yoon. Si Sénégal gii ñu nekk nii, kilifa réew mi yi gën a mag, am na si ñoo xam ne duñ tëdd si lal te jëluñ seen téléphone ooñu. Rawatina nag si jamono feebar bi passé muy mbas mi. Amul jour buñ ci jokkoowut ak kilifa di ko jox ay sarax mu koy tettal di ko def.
Waaw, kon nag Cheikh Ibrahima, dafa mel ni yow kon Cheikh Ibrahima international la. Waaw, bëgg nañu xam nga nuyoowaale si sa xarit yi nekk Nigéria, ñi nekk ñi Gabon, ñi nekk ñi France, Hollande ak fu ñu mënti nekk, États-Unis, ñu xam ni Cheikh Baye la ma doon doxal ma ngi koy doxal tey, te tey la gën a barkeel. Cheikh Baye, loolu bañ ci jubloo, kon mbokk yi, lii lañ la doon wan rek pour képp koo xam ni da ngay jot ak Cheikh Baye fii, dinañ jox nag numéro yi ci biir kii bi ngeen gis ko fii. Lu mel ni ngay photo rek, soo ko yónnee rek, incha Allahu rabbi, lépp loo ci xalaat dana la ko wax ci kattanu Yàlla. Waaw, Cheikh Baye, bi ñu jógee ci wàllu kattan bi, cof nga ko nag, Baye, waxtaanoo ci lu bëri li ci biir des na. Waaye dama bëggoon a xam ci biir loolu, dama fi fekk li nga xam ne mi ngi nii tegu nii. Kii kenn du ko natable, ndax ku ci nekk jaaxle na ñëw seet si ko, te faj na ñu bëri, defar na ñu bëri. Kii nag moom mooy turandoo Seydina Mohamed, ndax ni ma la ko mën a waxee mooy ku àndut ak yeneen bi rek mënoo koo seet si, ndax kii dafa barkel. Kon nag kii mooy kan?
Waaw, biteel bi boo ko gisee, biteel bi boo ko xoolee si nii, bëri na ñu ko xam. Parce que mooy faj seen jàngoro ji. Bépp liggéey bu nekk si yow, bépp gàllankoor gu nekk si yow, boo ko sangoo si saa si lay dañ. Moom jooni jooni la.
Kon nit li ñuy wax miim adam del miim del mooy nit.
Romb na.
Kon loolu moo tax ma wax la mooy Seydina
Maanaam biteel bi li muy faj dafa lëmb lu bëree bëri bëri bëri. Ba pare am na noo koy sangoo sax, bu la nit defee lu bon mooy taxaw ba si yow ne la baal ma àq. Te daf lay iir, daf lay aar. Dafa jafe nag pour nit mën koo jot parce que bitéelu bu xonq yi bëri na.
Waaw, loolu.
Mais li nekk fii moom ute naag yu xonq yu bëri yi. Xam nga doomu aadama bu defee émission di def sëriñ, mën na pratiquer li mu amee. Mais ñun liñ amee ñun du lu ñu làmbaatu. Bu dee ren bi la, dañ ko xam. Bu dee sunguf bi la, dañ ko xam. Ba pare dañ koy jël am luñ ko booleeg si Alxuraan jox ko nit mu sangoo ko. Ndax boo xoolee lu bëri si Alxuraan, Yàlla moo ñu jagleel ñi mën a am li ñu uti. Gannaaw bi mu ñu ko jagleel ba pare, daf ñu defal itte si wàll ren, si wàll sunguf ak si wàll li toj liggéey. Bëri na ñuy jàmbat yaram buy diis wala tànk yuy diis, buñ ñëwee si biteel bi day set wecc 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 wecc. Te si tàng-tàng bi nga koy gis, guddi gi nga koy sangoo, guddi googu ngay nalaw ba yow da ngay jàpp ne li nekk si yow du dëgg. Waaw, loolu romb na bu baax a baax, xam nañ si lu bëree bëri bëri.
Kon daal kii ñu bëri xam nañ ko.
Ñu bëri xam nañ ko.
Waaw, Cheikh Baye, kon bi ñu noppee den il faut que ñu joxe tamit sa adresse, wax fan nga dëkkee, yooyu yëpp dinañ si dugg léegi léegi. Waaye Cheikh Baye, bi ñu noppee ci loolu, dañuy delluwaat ci li nga xam ne mooy suñu cosaan. Mais lii dafa mel ni dafa am ngeer. Wala ngeer la wala du ngeer. Waaye bëggoon naa xam tuuti rek lii lan, ban façon garab la ak lan lay faj.
Waaw, lii du ngeer. Lii dañ koy wax pëf si olof.
Pëfti.
Maanaam lii li muy faj mooy dafay raxas suukar. Su fekkee sa yaram dafa am suukar, da koy raxas ba mu set. Tey da ngay gis ñoo xam ne seen yaram yi day bëri suukar, dañ koy boole ak ay affaire togg ko ak reni pëf bi. Maanaam pëf tey, pëf moo nekk nii. Pëf dafa am doom, am ren. Doom bi duñ ko lekk parce que poson la. Poson boo ko lekkee daf lay indil problème. Léegi nag bu fekkee comme bii nii moom la ñu booleeg rat bi, xooj ko jox ko nit mu koy baxal di ko naan, lépp lu xeetoog wàll gàllankoor yooyu si biir yaramam ak estomac, ulcère, lépp lu xeetoog wàll feebari biir, da koy raxas ba mu set ba nga xam ne du amati problème yooyu noonu. Da koy faj ba nga xam ne da nga naan nax lii lan la.
Mook pof ñooy ànd quoi.
Mooy pof moom ak reni pof ñooy ànd.
Ñoom ñooy ànd.
Moom la ñu faj, moom la ñu
Kon ça veut dire que ba tey ci diabétique yi mën nañ koo leen.
Diabétique mën na ko jël, borom estomac mën na ko jël, borom tension mën na ko jël, borom ulcère mën na ko jël, borom hémorroïde mën na ko jël. Bépp xeetu feebar rek, juróom-ñaari xeetu feebar yoo xam ne boo ko naanee 7 fan, bépp jàngoro bu nekk ci yow day dañ.
Ah, kon nag mbokk yi, nañu seet si Cheikh Ibrahima. Mi ngi fii ci Yoff, centre BCEAO bii la nekk.
Fii la nekk, jaam yëpp di ko fi fekk si. Incha Allahu rabbi, ku fi ñëw Yàlla faj sa aajo. Te nekk na koo xam ni lépp lu mu lay wax dëgg la la koy tegal, garanti la la koy tegal, ndax Yàlla rek a tax, ndax Yàlla rek a ko ñor. Ndax moom dafay bañ ku ne ko accam. Accam boobu nag, ku ko bañ da ngay def li Yàlla ànd. Kon lii muy def nii nekkul lu muy tricher, lu muy làmba-làmbay. Lii mi ngi fi. Kon buñ ci noppee, balaa ñu dugg ci yii yëpp, dañu am leneen loo xam ne mi ngi nii. Ndax li ci am na benn wax bu mu wax léegi, nee na ku ñëw da ngay wax ni na garab gi, garab gu xonq moom la nit ñi di wane, waaye nag bii nañ ko laaj li tax mu weex ak lan lay faj ak lan moo tax mu jóg ak lu tax mu def ko nii teg ko.
Waaw, bii garab yi alal la, garab yi ubbeeku la. Maanaam soo gisee nit koo xam ne dafa am place, bëgg place am bi ubbeeku lool, bëgg it lu dul place liggéeyam dox. Maanaam lii la ñuy wax ne bu ko nit sangooyee, at mi yëpp Yàlla da ko si yombal lu bari. Te gis nga garab gi, duñ ko liggéey lu dul at mi teru, muy at mu bees mi teru, si lañ koy liggéey.
Kon sëñ Baye, kon lii ci alxuraan la jóge?
Si alxuraan la jógee, mais li mu ànd ak si at mu bees mi nga xam ne moom lay teroo, si lañ koy liggéey. Képp ku ko sangoo, lépp loo soxla si àddina dafay tege si sa loxo.
Kon daal nekkul loo xam ni da nga koy bind waxtu wu la neex.
Lii lu tax mu gën a danger mooy tey dañ siy def sungu fi or ak sungu fi xaalis ak juróom-ñaari zam-zam di ko sangoo. Léegi or lan la lay jox?
Ah, xanaa melax melax tàkk dem ci kaw.
Waaw. Xaalis lan la lay jox?
Xaalis moom, macha Allah.
Zam-zam lan la lay jox? Ku ko naan danaan feebar bu ma am ràcc na. Moo tax booy boole lii di ko sangoo, foo jaar da ngay yëkkati ko. Tey parfois nga gis benn nit xëy rek ne man biteel ban ma mosoon a jox ma sangoo ko, mais fekk biteel bii la.
Cheikh Baye Ibrahima Niass, ku ko bëgg a jot, yaa ngi koy jotee ci numéro 77 629 63 17. Beneen numéro bi 77 899 57 57. Mi ngi nekk fii ci Yoff wala Nord Foire tamit, mi ngi nekk en face yëngu leen. Kon nag mbokk yi, Cheikh Baye, bi ñu joxee numéro yi ba pare, dañuy fas yéene duggaat ci beneen garab bi nga xam ni mi ngi nii, moom la ñu bëggoon xam. Cheikh Baye, garab bi ban garab la ak lan lay faj? Ñu doog nag commencé waxtaan ci li nga xam ne mooy feebaru réew mi, sëy yi, jeunesse bi, li nga xam ne moom moo ñu apporter lu jëmale suñu liggéey kanam. Loolu lépp lu ëmb mbiru xale yeeg mag ak ndaw yëpp, Cheikh Baye dana ci dugg. Kon nag Cheikh Baye, ñu bëggoon xam kii ban façon garab la.
Waaw, lii garab la boo xam ne wàll bayre si lay dox. Bayre nag, ku ko dégg dina gis ne bëgg na nit ñi xam ko. Bu fekkee woykat nga wala nga doon nit koo xam ne da nga bëgg àddina bi xam la, dañ la koy booleeg wala ngay fubbal, comme tey nga nekkoon si terrain di fubbal, bëgg heure boo duggee rek ñu ràññee la, garab gii lañ lay jox nga di ko sangoo. Boo koy sangoo, da nga koy booleeg tuuti tuuti xorom ak tuuti suukar. Xam nga xorom ku xëy dana ko uti, suukar ku xëy dana ko uti. Boo ko sangooyee, lépp lu xeetoog wàll àddina dina la ñeel. Maanaam si wàll àddina rek lay dox. Duñ ko jox na ku ne, parce que képp kun pare pour jox ko ko, daneen xool moom mooy kan. Ndax boo koy laal, jigéen ñi dañ lay sonal. Xam nga tey xaalis, góor gi koy am dëgg war mu nar koo am dëgg, da ngay gis jigéen ñi teg ko bët waxtu wu ne rek, da ngay gis jigéen ñi si kawam. Léegi nag loolu moo tax nag ñun bayra, ñun buñ la koy jox dañ siy nattaale yooyu yëpp, soog la koo jox ba pare.
Mais Cheikh Baye, bi nga jàngee alxuraan ba tey, ba pare, dellu si ñëw toog fii, mais yaa ngi gis sëyu doomu aadama yi, ni muy demee, niñ koy takkantee, balaa weer, 2 weer ñu ne takk, ñu ne sëy ba tas na. Loolu lan moo koy waral ak lan mooy saafaram?
Waaw, xam nga li nga laajte sax dafa am solo. Demoon neen si sëy, mais détaillé si lu bëri. Mais comme tey Sénégal dañuy waxtaan ñun ñëpp si cadre àddina, mooy ne boo xoolee tey sëy yi, li koy tas ak li koy takk, lu ëpp si sëy, ñi koy takk ñoo koy tasaat. Waaye loolu duñ dimbale jigéen bi nga xam ne gane si na pour sëy. Te it ñett dafa am si àddina. Bu la Yàlla dimbalee may la ay waajur yu dëgër, doo ñeental sëy. Waaye daf si bëri ñuy sëy ñoo xam ne ñi leen war a ilif pour ñu sëy du nangu ñu ilif leen. Te góor ñu bëri dañoo duggee si seen jabar yi, bàyyiyaat yeneen jigéen yoo xam ne mënul leen a bàyyi. Léegi nag boo jaxasee loolu yëpp, bëgg koo boole ak sa jabar, bëgg a boole ak lële, sëy boobu du dem. Looloo tax dañuy sabab benn affaire, dañ naan képp ku bëgg a dugg ci sëy na seetlu sëyam, lu siy jàmm, li siy ay mu dindi ko. Maanaam li siy jàmm mu jéem ko see bàyyi, li siy ay mu jéem koo dindi. Te it Rab yi dañoo bëri léegi si àddina bi. Réew mi léegi dafa bëri ay rab. Parce que boo xoolee tey jigéen ñi, ñi ngi soloo nu leen neexee. Waaye rab yi ñoom it ñi ngi duggee ni leen neexee. Parce que dafa bëri jigéen ñu bëri yoo xam ne dañuy faral di am bopp yuy métti ak régal yuy changé ak biir yi bolonewu. Gis nga jigéen bi nga xam ne heure bu nekk rek ay régalam mi ngi ñëw wala mi ngi changé, na xam ne rab mooy ànd ak moom comme jabar. Te dafay am ak moom doom comme yow ni ngay amee ak moom njaboot. Bu demee nag ba njaboot gi bëri, rab bi bu ëppee doole jëkkër ji, dootu nangooti jëkkër ji di am bànneex si ndaw si. Moo tax jigéen ñu bëri amatuñ bànneexi sëy. Xoolal tey si àddina, jigéen ñu bëri bu ñu sëy ak seen jabar yi, seen jëkkër yi ñëw rek tëdd rek sëy rek la ñuy def, jàll ne si leneen.
Kon nit mën na di dund ni am doomu rab, doom boo xam ne rab la.
Nit mën na di dund di am lu raw doomu rab. Parce que ni ñu sëyee ak fi àddina toll la. Yow ñaata jigéen ngay gis ñi sëy ñu ñëw di la kalaame seen jëkkër yi? Ñaata góor ngay gis ñi sëy ñu ñëw di la kalaame seen jabar yi? Ñaata góor ñooy tëdd guddi te duñ am si seen jabar yi bànneex, di dem si génn àll bi di uti ji foofu bànneex? Loolu rab moo koy def. Te képp kum dal te fajoo, sa sëy day tas. Moo tax sëy yi day tas comme ndox. Dañuy takk comme ndox, mais sëy yi day tas comme ndox. Àddina bii ñu nekk nii, fokk nit ñi faju. Te faj ba léegi mi ngi si àddina.
Waaw, bu ñu jógee ci loolu, ku jógee ci sëy, da ngay daanu si jigéen yi nga xam ne mënuñoo am doom jamono ñu toll.
Waaw.
Waaw, ndax jafe-jafe la nag ci dëkk bi. Am sa borom kër, mënoo am doom, te boo amul doom ñu xas la. Léegi loolu lan mooy solution bi?
Waa, xam nga jigéen bu duggee si sëy, premier jour ji koy jëkkëram di jël, jëkkëram dafay njëkkee ak rabam. Bu ko fa rab bi njëkkee, boo xoolee tey jigéen bu jugaalewut ëmb, pour mu am doom day jafe. Seetal bu baax li ma la wax si sëy yi. Jigéen bu jugaalewut ak ëmb, pour mu am doom day jafe. Léegi nag si loolu tey soo waree dem jëli sa jabar tey, dafa am luñ lay jàngaloo pour nga jàng ko, pour soo demee si sa jabar, rab bi mën a moytu nga jël sa jabar. Ba pare ñaareel bi, def si bëri jigéen ñoo xam ne seen butitu jur yi dañuy fatt. Te planning yi ñuy def moo koy fatt. Xam nga tey man su ma sëyee ne xaaral ma bàyyi ba un an ma xam sama jëkkër ji ban jikko la amee, ma dem defi planning. Tubaab bi garab bi mu la jox, bu la defalee lu baax dina la yàqal téeméeri bon ci sa biir yaram. Léegi nag planning boobu am na lu ko gën a yomb. Li ko gën a yomb mooy yow demal te Yàlla tax si sëy bi, ndax Yàlla wàcceel la si njaboot. Su njaboot amee, même bu sa jëkkër nekkul nit ku baax sax, sa doom yooyu nga am si biir sëy bi, Yàlla mën na leen a tàggat ëllëg, naqar goo waroon a am sa sëy, ñu ñëw defal la ko bànneex. Ba pare ñaareel bi aussi, beneen affaire dafa am. Mooy jigéen ñi nañu nekkee ak seen jëkkër yi si bànneex, te bañ bu leen seen jëkkër yi soxloo rek ñu tëdd ñu jot leen. Foog nit ki di demee ak jëkkëram bànneex pour Yàlla jox ko lim soxla. Boo ñëwee fii nag si cabinet bi, dañ lay traité. Dañ lay jox loo xam ne si Alxuraan la jógee. Ñu jox la ko nga di ko naan. Loolu nag boo koy naan, lépp lu xeetoog wàlla jàngoro sëy rek wala wàlla jàngoro doom, yow doo ko am.
Foofu nag laa bëggoon a dikkee, ndax sànq wax naa la ni la, ba nga kiyee ci Alxuraanu Karim, li nga xam ni mooy fibron bi nga xam ni tey mi ngi lëmbe réew mi moom tamit. Boobu lan nga ci xam ci wàllu
fibron? Depuis 2016 lañ ko commencé di liggéey. Am na ay jigéen yoo xam ne dañuy ñëw si cabinet bi, ñu fekk leen ñu war leen a opérer. Mais dañ leen wax ne leen toog leen, bu leen jël opéré bi. Dafa am garab yuñ lay jox. Garab gi benn si lii. Da koy raxas ba mu set, day raxas fibron bi ba mu set. Ba nga xam ne yow dootoo amati problème yi fibron. Te fibron lu ëpp lu koy joxe, même jigéen bi sëyagut sax da koy am. Parce que lu bokk si jigéen la di màgg ak moom. Ndax jigéen ñaari butit la am. Benn butit bi mooy recevoir doom, beneen butit bi mooy recevoir wàlla lekkam. Moo tax góor ak jigéen dañu uutee. Góor bu amee biir buy métti mën na koo rey léegi. Jigéen bu amee biir buy métti mën na koo ñàkk sonal. Parce que jigéen mbaax mi ngi génn si moom. Mbaax goog di génn si moom bokkut si moom, moo tax Yàlla di ko génnee si moom. Léegi nag fibron li si ëpp si nit ki daf koy judduwaale. Ñii dañ koy amee si askan, ñii dañ koy amee si wàllu ndond, ñii dañ koy amee si ay xeetu lekk wala xeetu yenn métissement sa biir bi, métissement bi muy doxee. Des fois mu am ay bolenge, des fois mu am ay hémorroïdes, des fois mu am ay siti, yooyu yëpp day composé wu di la jox yeneen xeeti feebar yoo xam ne daf lay teree am doom.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima. Waaw, ma bëggoon ñu dellu si waat tuuti ci wàllu góor ñi, delluwaat ginnaaw. Prostate. Est-ce que yow mën nga koo faj, mën nga ci jublu ba nga xam ne borom dana nekk ci jàmm, ak lan moo koy faj? Beneen bi mooy que prostate lan moo koy indi ci doomu aadama?
Waaw, prostate dañ koy raxas. Bëri na sax ñoo xam ne dañuy wax ne sëy bu bëri moo koy indi, mais du sëy bu bëri. Xam nga tey prostate feebar la rek comme feebari àddina bi. Maanaam mooy li ma la wax sànq rek, doomu aadama bi Lu ëpp lu muy lekk, li ëpp si lekk gi, effet secondaire jàngoro la koy jural. Li gën a tuuti si lekk gi mooy vitamine bi dem si yaramam. Mais bu fekkee ne nit ki yow sa biir bi dafa bëri lu muy seere, bëri lu muy boloñoo, bëri looy saw lu bëri, dafa laaj nga daw dem di xooli médecin si sa bopp. Soit ngay ñëw si cabinet yi ñi lay traité si garabi olof. Prostate dañ koy traité ba mu set wecc wecc wecc, kenn du la si opéré. Boo ñëwee si cabinet bi fii, dañ koy traité ba mu set, comme niñ lay traité lee kàttan, noonu lañ koy traité ba mu set.
Waaw, sànq tamit doon nga ma wax ci wàllu réunion. C'est-à-dire bi ñu ñëwee ci wàllu foie noonu. Comme nit ki di dem di saw ba nga may expliquer naa ma mbir mi bu toqee, kii lay moom lay indi. Léegi loolu ci wàllu diabète la wala woon?
Waaw, xam nga loolu si siti lay jógee. Maanaam doomu aadama Yàlla da ko bind.
Kon nit force mu am siti.
Waaw, nit foog mu am siti. Yàlla dafa bind doomu aadama si ay façon yu bëri. Doomu aadama gannaaw bi ko Yàlla bindee ba pare, daf ko defal si resam lu ñuy wax wextan. Wextan bi toujours mooy absate acide bi. Maanaam soo lekkee benn lekk, dañ naan lekk bii du dem si biir bi, si wextan bi la jëm. Léegi réserve wextan boobu bu demee ba lu ëpp ngay bolonew, dafay arrêté moom, dootu demati si wextan bi. Boo demoon tey nga rey xar, dañ naan lan dindil wextan bi bala moo toj, bu tojee day yàq yàpp bi yépp. Loolu nag dafa nekk si doomu aadama. Léegi nag loolu bu enootul lim mën a àttan, da ngay gis doomu aadama bi di am problème yi tuur ndox bu bëri. Boobaa suukaram du normal, deretam du normal, dafay circuler lu bëri. Léegi nag loolu à chaque fois bu la naree dal, da ngay wàññi lekk yu bëri, da ngay wàññi pat, nga wàññi gerte gu lakk, lépp lu xeetoog wàlla lu ñu lakk rek da nga koy wàññi. Parce que mooy dem bu yokk. Non, yàpp moom amul problème, yàpp si doomu aadama la bokk, loolu vitamine la si nit ki. Léegi soo gisee ma ne lu muy wàññi mooy comme nga gerte lakk tiir kii la, graisse la. Tiga dege graisse la. Léegi nag pat dafa nekk loo xam ne dafa dëgër, pat du gaaw a rees.
Du gaaw a tas, waaw.
Parce que du gaaw a tas. Ba pare mburu fariñ la. Léegi nag yenn xeet yooyu da nga koy bàyyi pour siti bi nga xam ne mi ngi composé pour di augmenter sa yaram bi, pour mu mën a wàcc. Léegi nag siti boobu bu wàccut, da ngay gis toujours sa biir bi dafay mel ni dafa am ogg yu fi nekk di dox. Léegi nag loolu boo ñëwee si cabinet bi, dañ la koy traiteel ba mu set. Waaw, comme genre ballonnement. Boo ko amee doo dem toilette lu bëri, lu ëpp da ngay naan te doo lekk lu bëri. Léegi nag loolu boo ko amee, boo ñëwee si cabinet bi, dañ koy traité ba mu set.
Balaa ñoo tàggoo, loo ñuy wax ci seere?
Waaw, seere baaxut. Góor, nit même bu dul góor sax, nit bu xëyee war na dem toilette, nit bu demee bay tëdd war na dem deux fois toilette par jour, war na di sawit lu bëri par jour. Parce que lu tax loolu mooy doomu aadama il faut deretam bi ak yaramam bi di am ndox. Léegi nag bu fekkee ne yow da nga war a dem toilette, nga mën a toog si lavabo bi 30 minutes mënoo dem toilette, loolu baaxut.
Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi fii doon waxtaan ak Cheikh Baye, di joxewaat numéro Cheikh Baye bii. Waaye Cheikh Baye bii mooy Cheikh Baye international, mooy doomu Sénégal bi. Cheikh Baye mii moom mooy doomu Tiwaawan. Cheikh Baye mii mooy doomu Touba, sama kër maam Cheikh Ahmad Bamba. Cheikh Baye mii mooy doomu sama kër maam Cheikh Amar al Fuutiyu. Waaye Cheikh Baye mii mooy kër doomu sama kër maam, maam Abdoulaye Niass, maam Ibrahima Niass mi nga xam ne moom mooy turandoom. Kon moo tax ma ne leen Cheikh Baye bii mooy Cheikh Baye Sénégal. Kon seen doom ji tey dafa indi woon li nga xam ni am na ci yaqiin que ni mën na ci saafara doomu aadama yi, mu tàllal leen seen ay loxoom, waaye yéen tamit ngeen jox ko seeni loxo, ngeen xool saafara si fu mu nekk. Waaye ku ko mën, ku ko soxla, da ngay ñëw fii ci fi ngay wax Yoof. Yoof nag, bu ñu la joxee tegtal yi, bu ñu la joxee numéro bi rek, war nga ko mën a jot, te ku ko woo da nga koy jot, accessible na. Waaye beneen bi, ku ko soxla tamit, mën nga dem ba booru yëngu leen foofu, ba fa la direction ba nekk, ku ko woo dana ko jot. Cheikh Baye, numéro bi nga xam ne moom la ñuy joxe fii 77 la, 629 63 17. Boobu kenn mënu ko woo ni ko jotuma la ci. Beneen numéro bi 800 la, ñu koy wax 77 899 57 57. Cheikh Baye joxe na numéro boo xam ni képp ku ci wootee, muy guddi, muy waxtu woo ko wooyee rek, incha allahu rabbi dana waxtaan ak yow. Lépp loo xam ne bëgg nga ko ci wàllu mu seetal la, xoolal la si sa wàllu yaram, nee naa la boo ko ko waxee par téléphone mu tontu la ci, incha allahu rabbi, te lu mu la ci wax boo yeewoo muy dëgg. Te beneen bi tamit am na wàllu goo xam ne wàllu gént la. Cheikh Baye dana ci dem ba ku ko soxla dana la ko firil, dana la ko tekki, te tout as tuut Di ngeen ko dégg nag ci Sénégal yépp, képp ku ko soxla ci wàllu gént moom ngay daw wuti. Kon nag ñu jox ko mu nuyoog askanam, tàggoog askanam ak i mbokkam. Kon Cheikh Baye, ñu jox la kàddu gi.
Waaw, ñi ngi santaat Yàlla bu baax, di la gërëm bu baax a baax ci jotaay bi ñu amal. Jotaay bi nag, alhamdulilah, sàkku woon neen ko lu bari te Yàlla tey la ko soog a def mu mën a nekk. Sénégal nag, liñ leen di wax mooy ñu ñëpp ay doomi sénégalais lan. Nañ yeewu, nañ xam si moomeel lan la, ndax nit ki moomeelu dara lu dut reen ak sunguf ak wàll Alxuraan. Feebar yi bëri na, jafe-jafe yi bëri na, tawat yi bëri na, jàngoro yi bëri na. Te jàngoro bu bëree, dañu toog seetu, xool lan moo koy jagal, lan la. Taxawaay seetu bi yépp du dara lu du tey ngir leeral àddina bi ne leen fa ndox doon taa, tey la fa gën a mën a taa. Te ba tey jii may wax ak yow, tey lañ gën a mën a am lan la ñu mën a trouver si seen biiri àddina yi lan la. Incha Allah, ñi ngi waajal lu bëri, ñi ngi waajal ay tournée, xam naa dinañ si ànd ak yow, parce que dafa bëri ay nit ñoo xam ne dañuy debe, dañuy jugee fu nekk di ñëw si ñun. Ñu ngi waaj pour départ dem Mbour, ñu ngi waaj pour départ dem Ndar, ñu ngi waaj pour fu ne. Te tournée boobu yow lañ si bëgg a ànd ak. Xam naa da nga préparer bu baax, ñu jéem a xool nu ñu collaborer si àll bi, tournée dimbale ji ay nit. Ndax nit bu jàngee ba pare, moomu dara lu dul dimbale ñi mu war a dimbale. Suñ génnul dimbale ji leen, ñiy dagg seen itti di fii ñëw, danay métti. Des fois man damay rus sax, parce que da ngay gis nit yeewu fajar, topp horaire bi, egg si tournée, ñibbiyaat. Kooku boo ko fekkee dëkkam, jëriñ ko. Ay tiyaabu tiyaabu yu bëri la. Du it na dañuy faj nit ñi pour ngistal wala dara. Xam-xam la boo xam ne yemun seen nit ci Sénégal, Yàlla moo ñu ko defal. Amul benn nit buñ ci yem ak si wàll ren, si wàll sunguf, si wàll faj. Amul benn nit buñ ci yem ak, parce que li ëpp luñ siy def, dañuy jël ay millions di ko def si garab, di ko def si yëpp, di ko jox ay nit, te nit ñaa ngi ciy gis seen njëriñ. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaan trop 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 si émission bi, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax, bu nekkee njuumte mi ngi si, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Bu nekkee nag wax joo xam ne wax ju fasaa la, ñu ñëpp ñoo bokk di ko wax rek, si njëriñ du dara lu dul bëgg Sénégal, ndax yonent bi mu ne bëgg sa réew si jaamu Yàlla la bokk, te ñun Sénégal rek lan am, amun feneen, waaw.
Kon nag ñu ngi joxewaat numéro bi nga xam ne mooy numéro WhatsApp am, te incha Allahu rabbi ku ko làmb ci internet bi partout di nga ko fa fekk. Yéen waa Mbour, xaar leen ñu, ñu ngi ñëw incha Allahu rabbi. Bu ñu waree ñëw rek, dinañ ko informer ñëpp, dinañ ko yëg, muy waa Tiwaawan, muy waa Ndar, muy waa Kaolack, muy waa Banjul, muy képp waa Thiès ak waa Konkanu, ak képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu abduhu rasul, ñu ngi ñëw jege si la, ndax bu ñu leen jege see rek ci leen leen gën a mën a yombal lépp. Numéro WhatsApp bi 77 la, 629 63 17, 77 629 63 17. Heure boo ko ci envoyé benn message, dina la tontu ci kàttanu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لمنجي دانا وداي ومنزل الدواء والدواء، حمدا لمنزل دانا وداي.